Saraba Bio présente la gamme cannelle. La gamme cannelle am na diw bopp. Ah, diw bopp cannelle pour sa karaw gën a gudd, dundal ko, fexe nag lépp loo xam ne da di siti mu dindi ko, dindi lépp luy karaas sa bopp ci boppam, karaw be cuir chevelu bi mën a dund. Am nañu huile cannelle ngir nooyal sa karaw, sa karaw di nooy, dindi karaas yi. Huile cannelle mooy huile bi nga xam ne mooy saxal sikkim, ndaxte kat ñépp dañoo jël sëqal sikkim fi mu toll nii. Am nañu shampoing cannelle à base d'aloe vera ak ginger, day setal bopp, di ko dundal, di dundal karaw gi, karaw gi gën a rafet. Waaw, di dindi ay teeñ dañuy ak yu ni mel. Am nañu it pommade cannelle. Ah, jigéen ñi déglu leen de, ndànk laa koy wax ci suuf, duma ko wax ci kaw de. Day yokk hanche, di yokk ginnaaw, di yokk tamit dënn. Bu leen ko wax kenn. Am nañu tamit loolu nga xam ne moom mooy tax say lèvre di rose, di nooyal tuñ, crème lèvre cannelle. Chi ti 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 Saraba Bio 77
161 12 12, 77 161 12 12. Ak Saraba Bio moo leen andil produit cannelle bi mujj a ñëw, gën a féete xale, ëpp doole ci marché bi.
Nekk benn tali ginnaaw école Madiaye Sall.
Kenn du la tuutal, kenn du la ñaawal.
Tey ñu gis ki nga xamante ne moo di Albourakh Events, dafa tina mëninam ndax joxe na lu neex Gris Bordeaux ak ki nga xamante ne moo di Zarko.
Bopp sa ndax.
Franc Ama Baldé. Loolu.
Caatu Yaraax Maama Lamine.
Caatu Yaraax Mama Lamine, mais bu Luis Ndiago Lac Rose. Mais combat yi gars yi gën a soxla, combat jànk yi. Kaasu na nga réglé ah. Waaw, Banaya na nga réglé. Voilà, mais am na solo. Ndeysaan, mook àdduna ñoo ànd. Buur Albourakh taxawal ay combat yi nga xamante ne combat yu gars yi doon xaar la. Nee naa gars yi sonn nañ ci diggante Eumeu Sène Balla Gaye, Modou Lo Eumeu Sène, yooyu dañ ci sonn. Grand contre petit la ñu wax. Damay ñëw ci li nga xamante ne moo di Ama Baldé Franc, fa laay njëkkee.
Combat bu ñëpp doon xaar, Doudou.
Ok.
Di combat bu doy waar ci ñaari mbër yi.
Franc mi ñëpp bàyyi, Ama Baldé ne moom laay jël.
Ay waay, Ama Baldé ngay wax, Doudou.
Leng si pico paako bi la de.
Doudou, kooku lengs la.
Borom ñaari carte d'identité yi la de.
Walaay ndeysaan, pël bi.
Diggante Gambie ak Sénégal la.
Walaay ndeysaan, borom ndel bi, Doudou.
Doomu Fallaay bi.
Walaay ndeysaan, bàyyi ma ni woon.
Waaye cey ki muy dajel.
Ama Baldé daa judd, Doudou, fekk ngemb li ci kër gi. Mu weeree. Baayam daana wax naan Paate Balde mbër la, Souleymane mbër la, waaye suma kale bi. Walaay ndeysaan, mu rampe li ñëpp mënul mu def ko. Di un très très grand champion, bokk sur les lutteurs les plus aimés du Sénégal. Am mbooloo moo xam ne mën nañu wax ni mbër génneegul Pikine am mbooloo mu mel noonu. Doudou, Ama Baldé est un phénomène. Doudou, Ama Baldé est un phénomène, wax naa ko, waxati ko de. Doudou, Ama Baldé li mu doon moom rek ko doon. Te bor wala wax ji dox ci diggante Eumeu Sène ak Ama Baldé, wax ji dox ci diggante Franc ak Eumeu Sène, Ama Baldé bëgg na koo jënd. Ndax Franc dañu woon jàkk Eumeu Sène ne ko dama lay daan ci 20 secondes. Wax ji doyu ko, mu ne ko Eumeu nekkoo benn champion d'Afrique, dañ la koy ji. Eumeu Sène wax jooju xoret loo ko, mu fippu ne dootuma bëreeg Franc ndax dafa xamadi. Franc génn joxor bi ko ne ko la ma waxoon maa ko waxat, maa tey doo champion d'Afrique, bu ñu bëree ma daan la. Ama Baldé bëre Gris Bordeaux ba noppi, toog jàkkaarloog El Hadj Bécaye Mbaye, gërëmul sax ne Franc mi bëgg a yeb sama mag Eumeu Sène, nañ ma ko jox ma daan ko. Mu nekk un défi majeur. Ama Baldé dafa am fu mu jaaroon ak Modou Lo. Modou jàpp duma daan, te ku mënta daj ci Modou Lo, boo jàppee ci Franc jëlal njëkk la. Waaye Doudou, qui est Franc?
Njaago boobu ñemewu ma ko, buur.
Dama leen ni woon du njaaga Baseera, njaago këlëkis la.
Moom it ci këlëkis yi la bokk.
Doudou, démb nee naa la Franc mbaam bu mag la. Mbaam bu mag kenn du ko rey ci communion wala conformation. Mbaam bu mag ci ñaari bés yi lay dee.
Yéen bés la?
Dëjub njaago ak ban bés? Pak.
Ak pak.
Te Franc, alaaj sàppal dañoo boole live, mu yor supp mbaam, yor ci boolu ñeex, di dànk ci ñeexu mbaam bi di naan. Ma ne ko Franc lii la, mu ne ma koogu ñeexu mbaam yi ku ne dina ci naan. Ama Baldé ne ko ceddo laa, Xamee ma lu araam ak lu dagan. Doudou, Franc nekk au sommet de son art. Barki Dembo Ndiaye mu tër Serigne Dia Bombardier, le double roi des arènes. Tàllal ay loxoom ne VIP ku bëgg na nga ñëw. Ku ñu amaaw ngi nga joxe, maanaam ku ñu Franc ngi nga joxe prétexte. Doudou, Franc Thiesco est un olympien. Dafa bëreeg ay maasam ba ñu jeex. Tey ndaan boo fiy tudd rek, Franc am na ci yow bés. Am na koog Rëg-Rëg, am na koog Doudou Sané, am na koog Serigne Ndiaye, am na koog Zambala, am na koog ordinateur, am na koog Mamadi Ndiaye, am na koog Ablaye Ndiaye, am na koog Cheikh Tidiane Niane. Kuñ fi tudd ci ndaanaan rek, yow ak Franc am ngeen bés. Donc Franc li mu bëgg ñëpp xam nañ ko, mooy bu Modou méttee mu doggali bëlëb la, doggalikat la. Te gëm na ne Ama Baldé mënu ko téye ca sañ-sañ ba, gëm na ne Ama Baldé mënu ko téye ca fit wa, gëm na ne Ama Baldé mënu ko téye ca force ba, gëm na ne Ama Baldé mënu ko téye ci jom ji. Moom Franc ak gëm boppam, moom moo ne woon jàkk ne ma buur làmb bëgguma ci loxo bu gudd.
Bu ma kenn wutal yoon.
Bu leen neexee, bu ma kenn jàppale, bu ma kenn wutal yoon, bu kenn wax ci man, dinaa liggéey ba yegg fi mu war a yegg. Tey def na ko, il l'a prouvé. Albourakh Events, lan la ñu bëgg, Doudou?
Kër bukki la.
Mais ni ñu tàmbalee, Doudou, moo garaaw.
Kër bukki lañ nekk de, ñàkk ñu coow.
Kon janvier ñu ngi xaar combat bu extraordinaire. Franc mu waree fii Parcelles, Ama Baldé mu waree fii Pikine. Mën nañu wax ne que acte deux la diggante Modou Xarañ Lo yaa Oustaz ak Ama Baldé. Waaye Doudou, ma ne Albourakh bàyyi, est-ce que da ngay arrêté? Mu ne ma déedéet. Ma ne ko bàyyi loo nar? Mu ne ma bopp si ndax be Gris Bordeaux, Zarko Alada.
Dinaa si ñëw.
Zarko bu Grand Yoff.
Tey dafa ñëw lëmbewaat na defi ci làmb.
Damaa jommi.
Waaye ak ni mu ko defee, buur, Zarko jël na otoom dem 4 heures du matin bëreeg Fils de Balla ci kaf.
Waaw, loolu.
Tey ñu gisaat ko moom ak Balla Gaye ñu taxaw di roofoo, di kaf, di ree. Tey sarmu làmb Balla Gaye ak Zarko wane nañu ni làmb tëkkonte da cee baax, waaye signature de contrat neexal la, day jaay làmb.
Doudou, Zarko dafa am une très bonne stratégie ànd ci ak yow.
Waaw, non, ah, yow tamit maa xew.
Waaw, Doudou.
Zarko fi mu ne nii tey.
Doudou, yaa ngi bëgg a nekk nag bu mag nag.
Noonu nag.
Bu njëkk sëll bu ndaw nga woon mbote nag, mais léegi yaa ngi bëgg a nekk nag bu mag.
Léegi Nekkatuma mbot.
Tey Zarko, il a boosté sa communication. Xam na ni combat am ak Bébé Diène annulé na. Su amul nu mu communiquer, amul nu mu doxalee, du atteindre son objectif. Am na fu mu jaar ak Fils de Balla barki Dembo Ndiaye na ko Balla Gaye laa soxla. Zarko dafay presser le faux pour avoir le vrai. Xam na ni bu sëkkatalee ku mel ni Balla Gaye de dina xaw a am lu mel ni moom. Te tey am na Gris Bordeaux en plein direct sur Lutte TV. Ma ne ko Zarko loolu nar a Gris Bordeaux, mu ne ma bu ma ci Baye Ndiaye fayul woon dërëm dama koy jël ndax leer na ma damay daan Gris Bordeaux. Ma ne ko Gris giite ngaas bi Gris Bordeaux nga mbër muy giite ngaas te wuyu la.
Coow.
Zarko ba mu jàpp ni moo gën a wuyu Gris Bordeaux. Gris délinquant la, waga la, wax naa ko waxati ko. C'est un voyou hors pair. Gris Bordeaux ne recule jamais devant un homme, il ne l'a jamais fait. Teg tànk ci ginnaaw déedéet. Arbitre day sifflé mu ne la jàkk bëtam yu xonq yooyu di ko giite ngaas ak yow ba lu mu am jël. Gris Bordeaux nag bu mag la, du yàq mbopp, waaye mu ngi daje xale boo xam ni lu ko bëtam may fitam du ko xañ, muy Zarko Alanda. Te Zarko gisul dara, Duudu ileeru gumba la, gisul dara dara dara. Li mu gis yëpp mooy daan Gris Bordeaux, mën a dal ci Eumeu Sène, mën a dal ci Balla Gaye 2. Balla Gaye 2 nag tey nee na ko du man ak yow, ndax sama poulain dala daan, sama rakk daan la, donc du man ak yow. Mu ne ko yàgg yàgg dinañu bëre man ak yow. Dem na ba ne Baye Ndiaye avance yëpp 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 delloo leen ko, nga jox ma avance Sa Thiès. Xelam a ngi ci Sa Thiès. Loolu beneen épisode la, waaye c'est la guerre, c'est la guerre des royaumes. Ah oui, le royaume de Grand Yoff, le royaume de Guédiawaye, le royaume de Fass, le royaume de Pikine. Zarko dafa bëgg a conquérir.
Sañ na ko. Grand Yoff la dëkk.
Nee na Balla Gaye le lion de Guédiawaye nga, waaye man Sèvres la, man maa xew fa ni.
Déedéet, dama ni Balla Gaye Simba, mu ne ma man maay Oscar. Ma ne ko Zarko fii, ma ne ko Zarko fii la dëkk. Doudou, kër Baye Jaagali Baxa Yoxo ngi. Doudou, kër Baye Assane Diagne ngi tout près. Kër Baye Mbaye Ñëng ngi, kër Baye Mbaye Sall ngi nii. Kër Alaaji Papa Seck ngi nii, kër Mère Khady Sall ngi nii, kër ñoom Zarko. Grand Yoff la dëkk.
Wallaay dëgg.
Grand Yoff amul ragal, Doudou. Ñun ba ñuy fubal nawetaan sax, benn supporter musa dàq suñu supporter nu daw.
Wallaay dëgg la.
Grand Yoff paa yi ay guerrier lañu, ay rakkat lañu. Maire yi Grand Yoff, benn maire mosu leen a yeb. Jeune fille yu Grand Yoff, ku ñu xëccool sa far da ngay ñàkk. Demi pas Grand Yoff yi ay kooba lañu, lu ñu ay ragal. Pas Grand Yoff yi ay nante lañu. Do Gris Bordeaux ndax xam ni am na bés, am na bés bu rëy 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 rëy, bés boo xam ne bés bu ñu gungee Zarko, bés bu ñu gungee Zarko, dina xam ne lépp dëgg la.
Mi ngi noonu, dañuy jàll ci li nga xamante ne mooy beneen combat bi rek ci diggante Liss.
Dénk leen ma seen nopp biir, ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis, 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.